Oustaz Mor Thiam, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah barakaatu. Haj Babacar, delloo naa la nuyoo bi ak ziyaara bi.
Jaajëf Oustaz, bisimilah ci yóbbalu bés bi.
Waaw Haj Babacar, yóbbal bi day dafay ñëw rek ci loo xam ne nit ki su jàppee ba noppi mën na koo wax ngir Yàlla yokkal ko wërsëgam, kër gi mu koy waxee naataange am fa. Waaye Babacar, ñu xam ne ku jàpp ba pare, li mu war a jëkk a def mooy jël baaraamam joxoñ mu jëm ci kaw asamaan, mu tudd baatu seede yi, maanaam feddaliwaat ngëmam ci ashhadu an laa ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Feddaliwaat ngëmam ba noppi, may nañ ko mu teg ci su ko neexee: allahumma ja'alni min altawabin wa ja'alni min almutatahirin wa ja'alni min ibadika salihin. May nañ ko mu teg ko ci. Waaye am na leneen loo xam ne mooy li ma wax ne bu ko neexee mu teg ko ci, mooy mu wax ni: allahumma qanni'ni bima razaqtani, allahumma qanni'ni bima razaqtani wa barik lii fiihi waxluf alayya kulla ghaibatin lii bi xayrin. Xaaj Babacar, li nit mën na ko wax ginnaaw bu jàppee ba tudd yi ma waxoon ba noppi, sunu boroom dana ko defal léppam di teraanga, di sedd xolam jamono bu nekk. Daanaka du am dara lu ko naqari ginnaaw si def lii ci ginnaaw njàppam, incha Allah. Ndax lu mu yootu da koy yomb.
Oustaz Mor.